Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari waajur, gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte ñëw fii tey ci sunu site TV ngir ànd ak yéen ci waxtaanu am solo, waxtaan wu jëm ci lu nekk ci làkk wi muy wolof, waaye waxtaan it wu jëm ci lu nekk ci jamono ak yi nga xam ne Yàlla daf ko booleeg doomu aadama yi, te lu ëpp ci doomu aadama yi sàggane ko, ndax doomu aadama day def lépp lu ko jege rek, mën nañ ne du ci def yitte, te su ko ko keneen defalee, ku ci mel ni tubaab, ci la ko gën a mën a xam, te fekk na mu ngi ko bàyyi ci ay wewu tànkam. Kon ci yu ni mel ci la ñuy waxtaan tey. Dinañu dugg ak yéen ci lu bari ci garab, ci wutin weeg ni ko nit ñi di wutee, waaye dinañu dugg ak yéen it ci njëriñu njanaaw, maanaam xeet yi Yàlla bind ñu yor ay dunq di naaw ak yi ci naawul. Ndax su olof tuddee njanaaw rek, lépp luy baram dunq bokk na ci biiram, ndax li Yàlla def ci ñoom dafa doy waar te jekk lool ci nit ñi war koo xam. Suñ ne njanaaw, ganaar ci la bokk, ndax am na foo xam ne bu fa yeggee, boo ko tiitalee mu naaw, dina jóg donte du sori. Te xam-xam feeñal na ne benn dunq rek moo tee mu mën a naaw, kon bokk na ci njanaaw. Naka noonu kanaara yi ñu yar ci kër gi, am na période boo xam ne su fa tollee ba war a nen, dafay naaw, dafay naaw comme picc dem ci kaw. Waaye ci biir loolu it ci la xeetu picc nekk. Picc mooy yi gën a sew ci njanaaw. Suñ ne picc rek, mooy yi gën a sew, mooy ñoom ramatoog, piccu ngaax ak ñoom seen yeneen picc sëriñ yeeg yooyu yëpp ci ay xeetu picc lañ bokk, donte ay njanaaw lañ ñoom tamit. Kon tey suñ waree waxtaan ci ñoom, nga xam ne seen njëriñ ëpp na ci àdduna pour nit ñi xam ko. Ñun nag dafa am benn sàggante boo xam ne am nañ ko, ñun nit ñu ñuul, rawatina ñun waa Gambie sax laay wax. Tey tubaab bi fexe na ba lépp loo xam ne Yàlla bind na ko mu nekk ci suufam rek, moom tubaab bi xam na ko, bind na ko, jàngal la ko yow ci làkkam. Nga xam ne tey bari na ndaw loo xam ne soo ko am picc bu naawoon romb la, nga ne ko picc mi nu mu tudd ci wolof wala ci màndinka wala ci pulaar, du ko xam, waaye soo ko laajee ci bug bi mu wax la ko. Kon tubaab xam na ko, ba ci gunóor gi nga xam ne moo ne ci réewam sax tubaab xam na ko. Kon ana ñun ban sàggante la ñu am? Te bëri na kuñ fiy ngandal mu doon saltiga dëgg-dëgg, li ëpp ci xam-xamam ci picc la koy jëlee. Moo tax tubaab dafay def lu am solo, dafa am certain ay ndawam ñoo xam ne dafa leen a tàggat, ñenn ñi focus ci picc bu sew bi, ñenn ñi dem ci tan bi, ñenn ñi dem ci nangam ak nangam. Xam-xam yooyu yëpp bu dajee, dafay bëri xam-xam boo xam ne ñoom ci picc yi ci lañ koy jëlee ba noppi di ñu ko jàngal, mbaa ñu jëfandikoo ko, jaay ñu ko matériel bi ñu ko liggéey mu seer lool ci ñun. Loolu nag jot na sëkk ñu nit ñu yee ci suñu askan, maanaam ñu xam dëggi-dëggi lan mooy seen njëriñ ñoom. Ñu bëgg ci jël nag tey bu doy waar boo xam ne sori nañu, jege nañu, ndax ñu bëri ci askan wi sax xamuñ fu ñu dëkk, muy tan. Am na ñoo xam ne fekk gisuñ lu dee rek mën nañ ne duñ gis tan. Am na ñu naan guy gu ne ci kaw asamaan lañ dëkk, am na ñu naan nangam, am na ñu naan nangam. Lu mën a xew moom njanaaw la te dafay naaw, te am na buur ci seen biir. Loolu ñi ko ñi def study xam nañ ko. Pour ñu gindi ñenn nag ci ñi nga xam ne ràññewuñu picc, dañuy wax ne olof du lum léeb dëgg la. Olof toll nañ ci di jengarte ay mbiram li ci jotoon a dëng, ndax suñ sukkandikoo ci Youssou Ndour, am na benn track bu muy woy gaa tëggut baat yi. Lu tax tëggut baat yi mooy moom dafa woy picc picc ndëbin yaay, waaye fi la ko fekk ramatu da cay naawandoor. Dëgg la, picc picc ndëbin. Pour ñu xam ne ki tëgg baat yi yàq na baat yi, mooy ndëbin du picc. Ci biir léeb bi da ngeen di dégg ramatu da cay naawandoor, picc picc ndëbin. Moo ne ramatu muy wéy wi bàyyi moom mooy picc. Ramatu mooy picc sëriñ. Ñoom la Yàlla di wax ca saaru alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Jamono bi nga xamee ne Aboo Jaal mu ngi jël alalam ne day toji Kaaba, ci nit ñi xam ne Yàlla du kenn, picc yooyu la ko booleel, ñu këf ay xal di ko dóor ci boppam ba xalak ko. Kon ramatu mooy picc.
Kon dañuy xam yaxu baat bi li muy léebu, maanaam picc picc ndëbin, ramatu da cay naawandoor, picc picc ndëbin. Wax la ci biir wax ji, xam nañ jubluwaay bi, waaye tëgg ni baat bi baaxul, ndax ramatu mooy picc, ndëbin du picc. Ndëbin gënut a rëy, dàqut fee naaw, gënut fee neex yàpp. Maanaam ndëbin moom du picc, ramatu mooy picc. Kon tëggini baat yi baaxul. Ci nit xam nag tëggini baat, ndax dañuy développe lu yaatu tey ci làkk wi ba nit ñi xam ne làkk waxtu woo ko bëggee dégg da ngay njëkk a xam reen, maanaam lan moo war a tëgg baat bi ba noppi, baat bi doog a am jubluwaay. Loolu ci ñi dégg wolof, pour ñu yaatalal leen ko, dañuy jël baatu dëgër. Dëgër moo xam loo doon génne mu dëgër wala dëgër reen la. Ci li dëgër am ci la dëgër laay mën a am. Dëgër, gannaaw bi mu doonee reen ba noppi, dafa am leneen luy topp ci gannaawam, mu doon ay toppaan. Olof bu waxee toppaan mooy L double A Y, loolu toppaan la. Topp gi mu topp ci kawam moo tax nga mën a am ndëgër, nga mën a am dëgër laay. Kon dëgër ci lañ tëgg baatu dëgër laay. Lu dëgër amul moo, lu dëgër am moo tax dëgër laay mën a am. Waaye mu jël benn n, mooy në, su ko jiitalee ci kanam, dëbi doog a ñëw, mu am mu doon ndëgër laay. N bi kon njëkkaan la, maanaam njëkk gim njëkk moo tax te dëgër taxaw, reen bi ñëw, moo tax nga mën a am dëgër, dëgër laay, ndëgër laay. Kon dëgër mooy reen bi. Naka noonu, noonu la ñuul mel. Li ñuul am moo tax ñuulaay mën a am. Ñuul reen la, ci la ñuulaay leneen laay mën a ñëw. Li xees am di reen moo tax xeesaay mën a am. Kon kii tëgg làkk ci wolof wala làkk bu mën a doon, reen ngay njëkk a xam, doog a mën a xam fi ngay jëm. Su ko defee loolu lenn la lu mënutoon a ñàkk ci waxtaan wi. Su ko defee dañuy ñëw ci yéen ak tan. Tan du ñàkk mooy picc moom ngeen gis ci kaw, ñu war a waxtaan ci ay mbiram. Mu am bum nirool lool, ñu koy wax nguukaan. Ngir nga mun leen a ràññee, nguukaan moo ëpp tan doq, gën ko koo guddule, ba pare moo ko ëpp ci yaram, donte seeni dunq benn la. Te Yàlla daf leen a bind ñu bokk ni ñuy dundee, ñoom ñëpp medd moo leen di indi, maanaam lu dee. Nan ngay ràññee tan? Moo ko gën a tuuti bopp, ba pare moo ko gën a tuuti doq, ba pare ndong nga dafa xusu. Xusu mooy ndong bi li waroon a am karaw amut karaw ci tan. Mbokk yi, tan di rab boo xam ne di njanaaw loo xam ne ci dundam mën naa dund junney at. Junney at tan mën na koo dund. Xëy na du ñàkk ñuy laaj lan moo tax. Màwwu ga mooy tax. Màwwu ci wolof mooy waxtu woo xamee ne tan dund na ba yegg ci yenn ci at yi, dafay dugg ci am sandaar. Sandaar mooy genn garab gu gudd lay doon, waaye li ko dooree ci suuf ba ci biir pax lay doon. Foofu la tan miy dem suqiwaat ay dunqam bam set wecc, maanaam ba mel ni cuuj, nekk fa mawu. Suñ ko bëggee leeral, comme mel ni kuy woor daal, nekk fa ba ay dunqam saxaat, mu jàngaat naaw, naawaat lu toll ci at yam dundoon, delluwaat ci sandaar gi, suqiwaat ay dunqam. Loolu tan daf ko mën a def ci diir bu yàgg lool, moo tax ak dundam mën a yàgg lool. Tan, mbokk yi, ci bëtam ci la tubaab liggéey caméra mi ngeen di gis, muy zoom di def nu ko neex. Lépp lu ko sori ci bëtam moom tan, nga sànni ko, du am tuumayan. Bëtam mun na koo xëcc ba mu sës ko nii, mu xool ko ba mu jege ko lool, mu xam ne lii la. Ndax jaral na ko jóg wala jaralatu ko, day des ci moom. Waaye lu mu ko sori sori rek, daf koy xëcc ba mu jege bët bi, mu delloo ko ba mu sori ko, mu xam fi mu ne. Su ko defee caméra ci bët bi, bëtu tan ni muy tourné, ni ko Yàlla bindee, ci la ko tubaab liggéey. Su ko neexee mu zoom nu mu bëgg mu jegee ko. Ay bëti bët la yor. Bët boo ci were ngi rek, da ngay gis ne dalay jox li nga bëgg, fi nga bëgg mu toll. Loolu ci bëtu tan ci la ko tubaab liggéey, te gëstu rek moo ko may loolu. Mbokk yi, tan doon na mala woo xam ne su ngeen gisee mu am kaaraange tuuti, du ñàkk lool dinañ ko baaxe mbokk yi ko xamutoon. Saa bu jógee fi mu nekk, dafa am yenn baat yoo xam ne moom lay wàccee, mooy jiif yi jaafaa jafran, mu sëpp ay tànkam. Su wàccee ci suuf, soo ko bëggee fetal du sotti, su fekkee léem na boppam, ndax nit ñi dañuy fàtte xam-xam ak ndogalu Yàlla.
Nit ki sax, xataa Yàlla daf la wax ci Alxuraan, soo léemoo saar wi, bés boobu ci jàmm ngay dox. Bés bu Yàlla paree doo ko wax, ndax Yàlla rus na di wax muy dàjjeeku. Bépp tan moo xam ne repp na ci rek, bés boobu du takk-takk goog ngir laal suuf. Waaye fekk wax na ko, xataa doomu aadama jël na baa di jëfandikoo ko ci jiifi jaafaa jafran mu cëppeelu taxaw, bés boobu ci kaaraange la ay tànkam di dox. Waaye waxtu Yàlla paree nag, xel ma ko war a wax la fay jëlee ba doo ko wax. Kon loolu bokk na ci li ñu leen mën a baaxee. Képp ku ko mën a takk, saa boo yeewoo ca lal, defal jiifi jaafaa jafran, nga sëpp sa ñaar tànk, jóg taxaw dem. Ci jàmm ngay dox ci bés boobu. Mbokk yi, tan doon na rab woo xam ne njanaaw loo xam ne mën naa naaw lu sori lool, ay junni, maanaam mun naa tukki jugee Gambia dem ba Màkk. Tan Yàlla may na ko loolu, da koy def. Mbokk yi, tan mën naa naaw ba ci kaw, mu tàllal ay laafam di nelaw, maanaam nelaw ci kaw ba yeewu, te position bi mu toll ci kaw du wàcc. Loolu nag am na ci benn xam-xam boo xam ne ci la koy def, ndax tubaab mën naa jël hélico yépp ci ay ngànnaay yu ko neex, wàccee ay soldaaram ci àll, tiim leen, hélico bi taxaw, mu wàccee leen li leen bëgg a wàcceel te du move one step. Kon soo ko nangulee tubaab rek, war nga koo mën a nangul Yàlla mu def ko ci njanaaw. Mën naa ne tan day nelawee noonu ci kaw. Am tàggam doy waar lool, ndax dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne fi ñuy xalaate seen tàgg, ñaare xam-xamu nit du fa yegg, ndax dañuy seet ci tund wi garab gi ci sut. Tan am tàggam dara du ko tiim, mu seet car ba ca mujj mu tàgg ko fa, boole ko xeex lool, ndax tey soo yéegoon bëgg koo àjji, bakkanam bi la ciy teg, dina xeex. Waaye ñi nga xam ne Yàlla def na ñoom am nañ xam-xam war koo àjji, lépp lu Yàlla bind rek boole na ko loo xam ne nii moo aay ci moom, muy jumu, maanaam jël morso laxas ci bant taal ko jëm ci moom, day daw, ñemewul lool, moo bukki ñoo fa yem foofu. Su ko defee nga jël tàgg moomu wàcce ko, fekk toston na ci, toston mooy mu toj ci ay doomam, nga xooj ko ci ndox, sangu ci juróom-ñaari fan, ubbeeku yemut noonu. Maanaam lu la nit mën a ubbi, mënut laa ubbi lu raw loolu, waaye xeex lay laaj nag soo ko ñimee. Mbokk yi, jamono yàqu ba nga xam ne ndaw ñi léegi ku ciy tukki mun naa dem ba yegg fi mu jëm, ay waajuram door koo yëg, mbaa mu dem ba tollu diggante ay waajuram door koo yëg. Loolu mag ñi ci tàggum tan lañ ko daan doxee. Su la Yàlla dimbalee ba nga mën a am ci ay bantam, mag ñi dañ ci daan rocci benn téye ko. Su sa doom daan tukki, da nga daan jàpp, sa baay jàpp, ngeen dammoo bant bi. Sa baay téye li nekk fii wala sa yaay, yow nga téye la nekk fële. Bant boobu jógee ci tàggam mi, doom ji fu mu mën a tukki ci àdduna dem sàmm na ko, mu ne ci moom, dina fekk siwaat bi baay bi téye ci réew mi. Waaye nag tàggoo moo ko daan waral, ndax booba ndaw li su daan waaj, dañ ko daan waajal, nemmeeku ay mbiram. Su fekkee ne yoonu ndox la sax, te yëg ne moom nitu ndox la, waajur yi dañ daan bañ, ndax léegi li tax mu bëri ci ndox mi yëpp mooy nitu ndox yi ñoom ñooy tukki, te nitu ndox yi ci xaal bi leen Yàlla bind, seen morom yi ñu ngi ci ndox mi, suñ bëggee jàll ndox mi dañ leen di téye. Moo tax ñaare su ngeen bàyyee xel, am na si ñoo xam ne suñuy sóobu ci ndox mi, ñoom ñooy sempeekul seen bopp dugg ci biir géej gi. Lu tax mooy seen mbokk yi nitu ndox yi dañ leen di dooleel. Yow nitu ordinaire gi amoo kattan pour téye leen, parce que seen mbokk yi lañ fay fekk. Moo tax ñu bari ci wolof dañuy wax ne nitu ndox du dee, day toxu. Loolu dafa wér. Li tax day toxu mooy daf lay jógee ci xaalam bi, soo ko gàccelee mbaa nga naqar ko, mu delluwaat ci ay mbokkam. Loolu waxtaan dina dugg ci biir waxtaan. Am nañ ci firnde lu wér ci benn baram dëkk boo xam ne mos na dégg ñu def waxtaan, mu indi ci leeral ci genn soxna bu doon sëy ci dëkk bi. Ndeysaan, jamono bi nga xamee ne naqar wi toll na ci moom, mu dem ca tool ya. Bi mu ñëwee ba jub kër gi, yére yi mu soloon daf ko simmi, def ko ci ron sàq mi. Dem ay at, fu ne wër nañ ko fa, waaye mënuñ koo gis. Yàlla dogal am benn gàmmu gu xew ca dëkk sàngam. Góor gi jóge ko ci dëkk bi dem ca gàmmu ga, ndaw sa bokkoon ca ña nga xam ne ñoom ñooy joxe bernde ya. Naka la seen bët yi ñeent rek, mu ne ndaw si koof, mu topp ko topp gaaw, mu teg palaat bi di daw, mu téye ko. Bi mu ko téyee, delloosi ko ci dëkk bi, laaj ko fan nga newoon nag lépp. Mu leen di wax bés bi nga xam ne la fi jógee ak naqar wi nga xam ne amoon na ko bés boobu ba mu def ko kersa, tax mu dellu. Ndax nag kuy tukki da ngay tukki fa nga wóolu, dénkaane ka nga miin.
Mu ne leen bés boobu sama yére yi ma soloon maa ngi ko denc barab sàngam ci ron sàq mi. Biñ ñëwee dañ fa fekk yére yi. Ndax li tax ñu koy wax mooy ñaare am ñoo xam ne dañu yor jabaram sometime di gis ci moom luñ xamul. Am ci ñoo xam ne dañuy jaawale rôle bi, ndax am na ñoo xam ne buñ déggee nit ndox rek foog nañ ne, ngeen baal ma ci baat bi, dëmm lañ koy def, maanaam di ko tam, te mook ñaar yooyu bokkuñ dara. Kii dafa am xaal bu ko Yàlla bind rek boo xam ne ci lay dund. Mag ñi daan nañ ko naabe gittax gu tawte 2 at, maanaam gittaxu daaw jéeg. Waxtu woo demee ba yëg ne mu ngi la bëgg a indil loo xamul, ndax ñoom ñaare ci seen xew dañ lay faral di jàmm, mën nañ caa doxee dem. Waaye saa bu mag ñi gisaan ci nit ndox gi luñ xamul ci xewam, dañ daan seet sàkket wu nawet ñaari yoon, maanaam bu am 2 at, ñu rocc ca bant dóor ko ko. Soo ko dóoree, boo xasee day toog, su bëggee dem sax dootul mën a ne. Loolu leen la ci ay mbiram. Su ko defee loolu pàcc la woo xam ne day dugg ci waxtaan. Ñu dellusiwaat ak yéen ci tan. Ay yeelam, maanaam ñaari tànkam yeel yi, duñ namm nag ki bëgg a jëfandikoo xam-xam bi jëndi ko, ndax lu tax mooy kii jaay moom dafay jaay rek. Mun nga dem mu jaay la yeelu tan bi ak yeelu ten bale, donte càmmooy ak ndeyjoor la, maanaam boobaa da nga yàq sa xam-xam. Yow yaay jëlal sa bopp benn nga rëbb ko, mbaa mu wér la ne tan mii moo moom ñaari yeel yii. Ndax Yàlla dafa dogal moom bokk na ci njanaaw yi nga xam ne munoo koo tiital mukk mu sempeeku dem, déedéet. Dafa am ci sirlu bi muy dox, maanaam yeel yi dafa am jiif-jiif boo xam ne daf koy takk balaa moo jóg, te fekk mu ngi koy takk dina naaw, mënoo ci moom dara. Moo tax mag ñi jamono boo xam ne diggante tolloon na ci wàllum jëm police ak yooyu, dañ ci daan muslu, ndax lu ne barke la. Buñ jàpp ne lépp rek Yàlla moo moom dogalam, waaye lu ci nekk lu mu bind rek am na lu tax mu bind ko. Su la Yàlla dimbalee nga mën a am ñaari yeel yooyu, safaane ko. Safaane mooy dëggu tànk bi dem fii, dëggu tànk bi dem fii, yeel yi rombante nii, mooy safaane, mu def nii. Nga xooj ko ci siwo ndox, sangu ci 7 fan. Kaso moom da nga koy dégg, waaye doo ci dem. Waaye nag nga jënd ko day yàq gàllaaj bi, da nga koy reylul sa bopp, mbaa nga am ko ba mu wér la ne ñaari tànk yi ci jenn jëmm la jógee ko. Noonu la tan di def. Mbokk yi, tan du xont. Xont mooy picc mi nga xam ne begam dafa tàlli, ndax il faut que ñu xam ne njanaaw yi daf ci am ñoo xam ne seen beg, beg mooy seen gémmiñ dafa def straight, am ñoo xam ne dañoo am benn lem-lem ci suuf ba duñ man lool ak seen doom. Yooyu fu ngeen ko gis rek day gëq. Gëq mooy lim lekk da koy def, mu ñëw mu doom bi ŋaang mu wàcceel ko ko, waaye seen gémmiñ yi du sexante. Maanaam tan noonu lay dundalee doom ja moom. Mbokk yi, tan juróom-ñaari dunqam mag ñi dañ ko daan roof ci seen xëddu néegu ñax. Taasu ci barkeem daan na waral kër ga neex, ba pare seytaane du ko ñime. Ñun nag li ëpp ci li yàq suñ xam-xam mooy mag ñi liñ xam waxatuñ ko ndaw ñi daay rek, waaye ndaw ñi tam laajatuñ ko mag ñi nag. Di nga gis ndaw loo xam ne ci kër baayam dina gis loolu, waaye du ko laaj, te baay bi tamit du ko ko wax. Léegi da ngay gis doomu jàmbur ju mel ni man mën a gëstu, mun na dugg ci kër baayi jàmbur xam secret boo xam ne doom yim jur xamaluñ ko seen bopp, ndax laajuñ ko. Te xam-xam lu métti métti, mag ñi dañ daan bëgg nga sonn ci mu jaral la, ndax su dul loolu bu ñu la ko joxee da nga koy sàggane, maanaam doo ko amee. Kon juróom-ñaari dunqu tan mag ñi daan nañ ko jëfandikoo noonu. Mu doon njanaaw loo xam ne bëri na ku ñuy bàkk di wax saltige. Saltige mooy ki mën a toog wax la ne la weer wi de nangam dina xew, ah, réew mi de laaj na sangat ndax nangam nangam nangam. Loolu ñaar moo koy gën di maye. Bopp tan bi dañ koy soox seeni bagage def ko ngi ganaay, maanaam di ci tëdd. Li ko dooree ci suuf si ba ci juróom-ñaareelu asamaan, lu fa naaw saltige bi dina ko gis, ndax tan bopp bi dafa baax. Moo xajee yem foofu, laasu xaj soo ko ndaw laaloon ci bëtam bu tëddee dina gis ba yéemu, maanaam bu ko boobu àttanu sax mun naa dof. Loolu nag nit ku ñuul dafa bëri weddi, waaye bisimilah mu ngi noonu. Fexeel rek boo ko weddee jëlal laasu xaj laal ko sa bët bi tëdd guddi nga seet looy am. Loolu wedd def gis la tudd, def gis boo ko defee da nga koy gis, ndax xaj Yàlla daf ko bind muy gis lu bëri. Noonu la bopp tan mel. Ñi nga xam ne dañoo jiite ay compagnie, nga xam ne nit ñu bëri lañ ilif, xam-xam wane ne na sax soo ko amee mu ne ca ron nga ganaay nga di ci tëdd, Mbala nga takk ko ci sa buntu office bi, lépp lu xew ci biir compagnie bi da nga ko yëg, maanaam xabaar bi dina la ñëwal ak lu mën a doon nag di nga si jot. Moo tax mag ñi ñaar dañ ko daan sooxal ñi nga xam ne ay kilifa lañ jiite yu mel noonu te bañ yenn xabaar yi di leen rëcc. Bopp tan dafay bokk na ci li nga xam ne dafay def loolu. Mbokk yi, tan bokk na ci picc yi nga xam ne juróomi baaraam la ñuy taxawee. Juróomi baaraam, xëy na ñu bari gis nañ njanaaw yi, am na ci yoo xam ne mënuñoo dem ci garab, am na ci yoo xam ne mën nañoo dal ci garab, am na ci yoo xam ne dañuy dal ci suuf di dal ci kaw. Loolu li koy waral, tan bokk na ci yi nga xam ne day dem ci kaw ndax dafa am baaraam bii. Bépp luy naaw di dal ci garab rek, kii moo koy def. Kii doomu aadama sax su koy amul, yeneen ñeent yi du ko jëriñ, maanaam du mën a jàpp. Bépp njanaaw loo gis muy dal ci garab nii rek, dafay fekk am na kii. Su ko amul du mën a dal, waaye dina mën a am teg ci suufu tànk bi dox, waaye du mën a jàppandu ci garab. Moo tax am na ci yoo xam ne duñ yéeg, ci suuf la ñuy nekk, xataa seen tàgg ci suuf lañ koy def. Am na ci yoo xam ne danañ dem ci kaw, danañ dem ci suuf, ndax Yàlla daf leen a defal kii. Moo tax tan ci kaw lay tàgg. Am na ci genn tul goo xam ne nii nii sax mën nañ na doxatul, ñu ngi koy wax cantantoode, pël daf koy jëfandikoo lu bari. Kooku ci tàggu tan lañ koy jële. Secret bi dañ koy maye ndax tàggum tan caaxaan jotu ci. Dafa am gunóor yoo xam ne dañ ciy nekk bu tostonee, comme bu dee ganaar mën nañ koo tuddee meesees. Ganaar saa bu tostonee am na gunóor yu sew yoo xam ne dañuy ne ci nen yi wër ko, ba mag ñi dañ daan jël dóom bu tàng di ko ci def, ndax ñaara ñu sonal ganaar gi ba du mën a bóof. Loolu noonu la ko bépp xeetu njanaaw amee rek. Bu doon ci nit la, mën nañ ne mooy ay teeñam, ndax teeñ ñaare mu ne ci bopp nit ba ndeysaan du mën a moom boppam, fu mu nekk rek da koy xasan, da koy di sob. Tan dafa am benn gunóor gu ndaw goo xam ne day ne ci tàggam waxtu wu tostonee. Soo bëggee jël tul bi ci moom, da ngay mën a dagg sa bopp, jël ci gunóor yi def ci, mu dugg sa biir yaram. Du bind, du dara. Saa bu mbaam ŋaaxee day jur. Dafay dem ba borom su gunóor yi tàngee dëgg-dëgg, paaka moo koy xasanal yaramam. Te lépp loo bëgg a jam borom, gunóor yi dañuy damm li nga yor, paaka bi day damm, maanaam du dem, dañ koy damm. Waaye saa bu mbaam ŋaaxee mu jur, saa bu mbaam ŋaaxee mu jur. Dafay dem ba dina bëri ci yaram yi ki nga xam ne moo koy jëfandikoo. Ba su yaram bi tàngee dëgg-dëgg, day def yaramu neen, jox la paaka nga koy xoos, maanaam ci lay yëg, doog a mën a yëg boppam ci liy xasan bàyyi, parce que gunóor yi loolu la ñuy laaj. Loolu tàggum tan moo koy maye. Cantantoo la ko pël tuddee. Wolof nag moom ci pël la ko sukkandiku, ndax ñoom ñoo koy gën di jëfandikoo, ndax ku xam gàllaaj yooyu xam ne ñoom ñoo koy gën di jëfandikoo, ndax dafay xeet wu Yàlla may xam-xam. Lu tax mooy dañoo nangoo sonn ci ndundat yi ñuy waxtaane, te Yàlla baal ma, wolof daf ko sàggane. Te li pël di takk li ci ëpp lépp ci ñoom lañ koy jëlee, ndax ñoom Yàlla dafa def dañoo xaw a féetewoo àll bi trop, ba pare dañoo fullaal ndundaat yu Yàlla def. Moo tax xam-xam yu bëree bëree bëri fu mu ne bindkat yi sax dañ leen di bàyyi xel, ñoom ñi nga xam ne ci saalaal la ñuy dox, maanaam di fas di takk, ndax ci xam-xamu njanaaw lañ gën di dox ñoom. Su ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne mooy dundatu tan. Du njaaloo it, maanaam day am jabar, ndax foog nit ñi ràññee ne picc yi du yëppay njaaloo. Daf ci am yoo xam ne dañuy peeroo, maanaam jabar la ñuy am, boo xam ne waxtu woo gisee bu góor bi da ngay gis bu jigéen bi. Tan du picc muy njaaloo. Ci ñu leeral yiy njaaloo, baaxoñ ci la dafay njaaloo. Moo tax ñaare bu sawee boppam sax dootul naaw, parce que picc muy njaaloo la, amul jabar. Seen sëy bu jekku sa morom rek da ngay sëy ak moom. Tan dundewut noonu. Mu am buur nag ci seen biir boo xam ne lu ëpp ci nguuru tubaab ci tan la jàng mbir moomu. Ndax waxtu woo xamee ne li dee dee na, am na yoo xam ne ñooy seetu ba gis ko, xam fi mu nekk, jiitu ko fa. Suñ ko fa jiitoo, picc mu Yàlla, njanaaw lu Yàlla may ak maandute la. Ndax tey donte zoom nañ ko ba gis fi mu nekk, ñu naaw ñëw, ndeysaan, suñ gisee yaram bi raf tuuti rek, dañuy naawaat dem dal fële, maanaam muñal Yàlla mu def liggéeyam. Di ko xool, di ko xool ba yëg ne maanaam sedd na. Pour ngeen xam ne tan du lekk mukk lu ko lewul, du lekk lu araam.
Du rey lekk mukk, ndax am na ci picc yoo xam ne dañuy këf di lekk, ndax ceeli mi niroog moom lu mu lekk da koo sàcc. Saa bu sa ganaar juddoo cuuja day naaw di këf rek di yóbbu, kon dafa sàcc, maanaam li muy lekk lewu ko. Waaye tan ci médd lay dund. Médd mooy loo xam ne dafa dee ba yëg na dee na te moom reyut ko, maanaam tan ci loolu lay dund. Te su doon léegi léegi nga ko sànni ñu ñëwit, luñ xiif xiif xiif, buñ gisee yaram bi raf dañuy dellu gannaaw ndànk, ndax ci ndigal la ñuy dox taxaw fee. Buñ toogee ba yàgg am yu wàccaat ñëw saytu ko, maanaam wër ko ba yëg ne maanaam suñ borom noppi na ci moom. Yàlla dogal ñu doog a wàcc si ñëw. Biñ ñëwee ci seen biir dafa am ay soldaar yoo xam ne ñoom ñooy contrôler li dee balaa buur bi di ñëw. Te su la Yàlla dimbalee nga tëralee ko càmmooy, duñ ko laal. Pour ngeen xam ne njanaaw la, waaye njanaaw lu Yàlla may la, duñ ko laal fekk mu ngi ci càmmooy bi. Waaye ndeysaan Yàlla dimbale leen ba ñu ngi xam-xam yoo xam ne dinañ ko def ci moom ba da ngay jékki-jékki rek am ngelaw lu ñëw rek wëlbatil leen ko. Mu bu wëlbati ko te fi mu nekk tamit ndeysaan suñ lekkee benn xale yi dàq leen wala ci kaw yoon la, Yàlla may na leen xam-xam bu toll ni ci seen gémmiñ ñoom juróom-ñaar dinañ ko ci toxal. Loolu du ñàkk ñi def daara sax danañuy xam, ndax ñun jamono bi ñuy jàng dañ daan jëfandikoo xam-xam boobu di wax ile yasadu këlimu tey bi wala ali saali woon a yar fa woon a yar. Juróom-ñaari taalibe ñoo daan bokk jàpp liñ ko bëgg a def, te kenn ku ne baaraamam bi la koy téye. Mbir mi lu mu diis diis diis, suñ tuddee baari buñ ko yëkkatee dana dem. Ci loolu la ko tan di ñoddee yóbbu ko fi nga xam ne foofu lañ ko bëgg a lekkee. Moo tax mbër mu mel ni guy gi ñu bari ñu ngi koy tuumaal ne ci xam-xamu ci jatu tan ci lay jëfandikoo, maanaam ci waree sempi day woyof, maanaam tan am nag woyofal loo xam ne lu mbir mi diis diis tey medd rek seen gémmiñu ndaw yooyu nga leen di xeeb ci lañ koy yóbboo fi ñu ko bëgg a yóbbu, te dinañ ko fa yegg. Su ko defee bu ñuy lekk soldaar yi doonal xaj wala till wala loo mën a doon, danañ xeex ak yow ba li seen buur war a lekk doo ko laal. Yow meneen tan mi nga xam ne ci nguur gi nga bokk waaye sori nga ci, doo ko laal. Seen buur bi saa buy ñëw dafay ànd ak ay dagam, maanaam ñi nga xam ne ñoo koy sàmm ci waxtu wu nekk, escorte ko mu ñëw. Su ñëwee waxtu wuñ ko téenee gis ko ci kaw muy naaw rek, boo leen bàyyi xel ñoom ñëpp dañuy sori liñ doon lekk. Muy naaw di naaw di naaw ànd ak ñoom, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom bay war a njëkk a wàcc ñoo koy jiitu ci suuf. Waxtu ñu wàccee comme ci niral, maanaam exemple tey bu njiitu réew mi doon bëgg a ñëw Farafeñe fii, am na silence yeeg ñoom ñëpp ñu koy jiitu, ñenn ci takk der yi, am na ñuy ànd ak moom séq ko, am na ñuy des gannaaw comme ni moom. Nguuru tan noonu lay doxee. Moo tax wax nañ ci njëlbeen ne bëri na lu tubaab def tey jëmmal ko ci ndundat yooyu ci la koy xool. Su ko defee yi war a wàcc jiitu ko, saytu suuf gi dañ koy jiitu, ak fi mu war a dal sax dañ koy taxawal. Su naawee wàcc dal cap, soo nekkee seen géem, su buur bi ñëwee da ngay xam ne kii mooy buur bi, ndax daf leen a gën a rafet, maanaam mu leen dàq ci bind, ndax Yàlla lépp lu mu jël ay mbiram def ci moom rek boo xoolee da nga ko war a gis. Tan la ni ñoom, waaye wuute na ak ñoom ndax dafa rafet, gën leen a taaru ba pare gën leen ëpp leen daraja. Bu taxawee da ngay xam ne moom ñëw na. Ñu jiitu ko ci medd mi, saytu medd mi, comme ni nga xamee ne tey président Adama Barrow su waree añ, añam dañ koy saytu balaa dem ci biiram. Kon tan bi ndax posone wuñ medd mi wala amul lu ci nekk, loolu am nañu ko ko war a contrôler ba pare, ñëw xool ko, xool ko ba pare delluwaat gannaaw mu ñëw. Te waxtu wi ñëw ci digg lay nekk, il faut que da nga gis ku ko faree kan pegg bi ak ko faree wet gi, ñu seex ko mu ñëw. Xol bi moom moo koy jëfandikoo waxtu wu nekk, res wi loqati bët yi daal di naaw. Maanaam buur bi lekkam lépp ci medd, gannaaw boo xamee ne léemu na ko, ci loolu lay dox. Léemu nag dafa am solo, ndax léegi ñu ëpp ci ndaw ñi farataalatuñ léemu, te léemu dafa am solo, ndax léemu ñun biñ gënee doon tuut tànk sax suñ waree génn waxtu guddi, suñ maam yi dañu daan léem. Maanaam léemu, pour ñu gën koo mën a faram-fàcce, dinañ indi baat bi ngir mu gën a yaatu, ndax li léem am, léem lim am moo tax léemu am, moo tax léebu am. Léem ci wolof, nit mun na ko def toolam fu muy bañ ñu yàq, mu jël ay dëkk wërale ko, boobu léem la ci wolof. Léemu benn mu doon jat wala nga wax salaamun alaa noohin fil aalamiina innaa kazaalika najzi mursiliin. Jamono bi ñuy taxan ñun suñuy dugg àll, suñ sëñ daara yi loolu la ñu daan digal. Waaye dafa amaat ci beneen côté aada ak cosaan, maanaam Nit ki nga xam ne dafay léem boppam, exemple, war a tëdd ci lalam boobu mooy léemu. Kon léem la, léemu, léebu, lépp li baatu léem am moo tax ñu am, maanaam léem mooy reenam. Donte bëri na ay mbir, waaye lépp day dellusiwaat ci moom soo ko dàqee. Kiy tëdd day léemu doog a tëdd, kuy génn day léemu, ku am toolam day léem. Xataa sàmm beeg doomam sax daf koy léem ngir mu mën a jëfa nekk ci biir nag ñi te jàmm rek mooy xew. Maanaam da buy dugg ci àll bi guddi dañ koy léem. Léem bi mooy tax lépp loo xam ne nii dafa ŋaang du ŋepp, lépp lu ŋepp du ŋaang. Maanaam comme ci làkk pël lañ géeju, da ngay dégg dañoo ko mubi wata ŋab, ko ŋaabi wata mu. Bisimilah, saarama Bamba, Faatuma Bamba, Bamba korka fet. Am nañu wax suumaan muumaan, suumanam ko leli, muum na nam ko daru, ko muubi wata ŋab, ko ŋaabi wata mu. Lépp pour takk baram gémmiñ gi nga xam ne sell la yor te war a màtt, dootul màtt. Su ŋaaŋee di la xaar, da nga koy romb mu doog a tëj. Su tëjee di la xaar, da nga koy romb mu doog a mën a ubbi gémmiñam. Comme daasite la. Daasite nag su ko la fa waxee mooy day fekk pas nañ ko ngir ndaw li man ko takk ci ndiggam, comme manta mokkal lool wala bopp bi àttanu ko. Kon yooyu tan da koy def, day léem. Ci dundu tan mënuñ koo jeexal ndax waxtu duñu ko may, waaye lu mën a xew ngeen xam ne émission bi door na ci sunu site te àllarba bu jot bëgg nañ ko def ci mbooleem lu Yàlla bind ñu am ci xam-xam, te lu ñu gëstu la, lu ñu topp la, xam ko, ndax xam-xam bi ci gën a neex mooy li nit ki wax te xam ko, te ki ko weddi bu ko jarboo gis ko. Xam-xam loolu moo ci ëpp solo. Du tax nag ndundat muñ ci ñëw ak yéen wax leen léppam, ndax Yàlla sax waxul léppam. Il faut que mu am loo xam ne Yàlla dogal du lu ñëpp war a xam ci ñu wax ko rek ñëpp war koo xam, déedéet. Daf ci am loo xam ne loo topp topp mbindeef mi xam ne lii ci ndundam la bokk, maanaam baatinam la. Soo ko waree xam da ngay tëju ci néeg yi ngir ñu xamal la ko, mbaa nga tarbiye ko ba jot ci. Kon waxtu foofu la ñu dabee, du ñàkk ñu fàttali leen ki leen doon defal waxtaan wi mooy seen xarit Mouhamed Diop, nekk fii ci Farafeñe sunu site. Waxtaan wi fii lay xewee ci àllarba bu nekk. Képp koo xam ne nii nag yitteel na ko, mun nga ko topp ci àllarba bu jot. Lépp loo ci bëgg a laaj it, su la neexee mun nga di jël ci ndomba téléphone yooyu nga xam ne ñu ngi koy tudd, mu nekk noonu ci suufu écran bi, ci 777 9937 wala 392 2970 wala nga jël rek 6733966. Yooyu yëpp ndomba la yoo xam ne lépp lu ci waaye bëgg mu gën koo leer, wala lépp loo xam ne secret la tam bëgg koo xam it, bu fa jaaree Yàlla mën na dogal mën nañ koo teg ci anam yoo xam ne dinañ ko am. Képp koo xam ne it sax am na loo ci bëgg a gën a xam wala lu la ci bëgg a gën a leer, mun nga dem ci sunu site TV nga comment li nga bëgg a comment wala li nga bëgg a laaj lépp. Boo ko commenté foofu, du ñàkk suñ fi dellusee rek war cee indi ay leeral. Da nga fay bàyyiwaale sa téléphone ndomba, ndax am na yoo xam ne wax nañ ne mënta leer ci kaw, ndax xam-xam doxeewut noonu. Su boobaa lépp lu ci aajo rek yow dinañ la ko mën a wax. Su dee laaj la boo xam ne war nañ koo mën a tontu ñëpp xam koy, dinañu ko def. Kon sunu site TV mu ngi noonu. Képp koo xam ne waxtaan yitteel na la, dundal yeeg lépp li ñuy wax nga bëgg koo xam, foofu nga koy xamee. Mu ngi noonu ci kanamu écran bi. Picc la woo wala lu mën a doon rek, di ngeen gis ne moom mooy bii, ba soo ko gisatee ëllëg nga mar koo xam. Kon ñu taxaw foofu rek, dig leen daje ba dellusiwaat fi àllarba ak jàmm ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla def jàmm ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci réew mi. Jërë ngeen jëf.